Wër àdduna, musique soxlawul frontière ni bés besooy bés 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 seetlu naa ko. Ma yokk di la dooleel disco waay set setooy ni set set si sa bureau ni set set si sa yaramam ni set set si sa waxoom ni set setlu sa àndandoo yi ni set buñ ko defee ni set buñ ko deful ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah.
Écoute sur RFM.
Ma yokku di la dooleel gis ko waay. Ni bis dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa metti ni bis Yàlla ñëw, Africain yi ñëpp ànd.
Écoute sur
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar mbokk yi, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal jàmm ci penco geeg RFM. Ñu waxtaanee wàllu politique ak réew mi ak it sunu parti politique yeeg doxin wi, jàngat gi ak ñun ku ci mel ni Assane Samb moo jiite yéenekaay bi di Réew Mi. Sëñ Assane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay fay bu baax, El Hadj Assane, di nuyu auditeurs yi RFM yëpp.
Aha, yaa jiite yéenekaay bi di Réew Mi, Idrissa Seck jiite parti Réew Mi. Parti boobee, seen turandoo yooyu ak tolluwaay li mooy sababu sax waxtaan bi. Mais au delà du parti Réew Mi, sunu parti yeeg wàllu démocratie ci seeni biir doxin wi daal nduruwul ne démocratie bi demee na ni Sénégal njiiti parti yi daanaka ñooy borom parti yi. Moo tax sax ci wolof yi boo gisee gars yi di xibaar naan parti diw, parti nangam, parti diw. Est-ce que loolu lu jaadu la? Est-ce que waree su la mën a moytu loolee tubaab di wax ce culte de la personnalité?
Jërëjëf El Hadj Assane, ni nga ko waxee rek noonu la demee, ndax da di aada ci Sénégal. Daanaka ñi nga xamante ni ñoo créé seen parti dafay mel ni seen patrimoine la, maanaam ci seen alal la bokk, ba sax ñu koy seeni doom di ko donn. Donc ni ñu koy doxale mooy ñoom nag ñooy def lépp, maanaam ñooy créer parti bi ak texte yeeg yëpp, statut yi, li ci war ci wàllu yoon. Ñooy doxal tamit, ñooy génne koppar bi di doxal. Ku ci am problème aussi ñoo koy faj. Donc lépp lu ci war rek ñoom ñoo ko def, waaye ñooy jël tamit décision yi. Te duñu ko séddoo kenn. Donc lépp lu ci kii rek ñoom ñooy décider. Te képp ku leen weddi, boo moytuwul sax di nga génn parti bi, mooy mut ba mott boobu ñuy wax. Donc mu nekk lu kéemaane, ndax bokkul ak règle yi nga xamante ni moom moo formé ci wàllu su yoonu Sénégal parti politique yooyu, ndax parti politique yi seen statut association la, mais association boo xam ni li ko tax a jóg mooy conquérir le pouvoir. Alors en tant que association, ña bokk, ña adhéré dañuy am droit ak comme ña ko créé. Waaye nag loolu mooy texte yi. Waaye nag texte yi dañ ko teg fële, doxalee beneen façon, ba nga xamante ni parti politique yooyu day fonctionner comme patrimoine, maanaam alal ki nga xamante ni moom moo ko créé. Te la muy jur mooy li ci gën a garaaw mooy réflexe boobu, maanaam comportement boobu ñu gis ci leader yi ci biir parti yi. Bis bu ñu faloo nag, ñoom doon wax waxi démocratie, donte dañ nekkoon opposition, dañuy am le même comportement nag bu ñu faloo. Maanaam bu boobaa nañ doon doxale parti bi nag la ñuy bëgg a doxale réew mi. Te loolu la ñuy seetlu ci lépp li nga xamante ni mooy parti politique Sénégal yi. Te bariwul parti yoo xam ne dañuy nekk exception ci loolu, sauf peut-être parti de gauche yi ñoo ci xawantane, mooy ay LD, ay PIT. Et même foofu bu fekkee du benn nit, Benn groupe nit la. Ñoom itam ñooy am poids ci parti bi. Et donc vraiment loolu mu nekk lu xaw a doy waar ci Sénégal.
Maintenant ñiy faral di nekk ci ginnaaw également, ñoom it, xam nga ak tayal moom, boo ko boolee ci say mbir rek, dinañ la defal lu ne à ta place, alors que daf ci am loo xam ne yaa ko war a defal sa bopp. Bu fekkee da ngaa nangu njiitu parti bi jënd siège yi parti ba, di fay luyaasu local siège parti bi et cetera, yow koy kon waa ji nu mu doxalee rek na la neex.
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga wax nga lu am solo ci kaw lenn, mooy toujours sénégalais day kaas loo xam ni moom ci boppam daf ciy am responsabilité. Parce que tamit boo nekkee ci parti, effectivement, waxuma la sax nga bàyyi tayel, mais li ci gën a garaaw mooy wéeru ci kaw nit. Voilà, yow da ngay ñëw xalaat ni sax boo waree ngénte, moom moo war a ngénte. Boo amee problème moo koy def. Boo waree paas dem fenn, même bu dee sax 1000 francs, moom dafa war a lamb poosam jox la. Bu dee lekk da nga koy xaar, bu dee attaaye sax nga xaar ko. Donc yooyu booy comporté woo noonu, du ñëpp na xëy na, mais ñi si ëpp noonu la ñuy def, wiiru ci leader bi, dépendre ci moom presque, daal di xaw a tarbiyu sax daanaka. Alors mu mel ni xalif général. Alors bu boobaa effectivement moom day jàpp ne tamit moom moo war a joxe ordre, moo war a décider. Waaw, te ordre am nag kenn du ko discuter. Te loolu moo ci gën a garaaw, maanaam même bu juumoon tey, yow itam da ngay d'accord ca juum ga. Donc loolu waaw.
Loolu day gën a bon yëpp nag. Yow nga ñàkk fayda ba jëlaale juumuk jàmbur.
Waaw, ba ndax da ngay xaw a am kersa, xaw a ruus, am xaw a tii, xaw ko ragal nag, parce que ragal gi mu ngi ci.
Maintenant séddaleem poste yi, bu dee ay poste la ci biir parti beeg yooyu, bu fekkoon dañ koy defee nenn ni di ko teg ci ay, bu dee lenn li ci wàllu primaire wala peesante suñu biir, ba nga xam ne ku nekk la mu yor du doxee sax doxinu yow yaa ma ko jox, parce que aussi ku la jox nag, loo ci mën di dégg it am nu mu la xoolee, il te regarde d'en haut.
Waaw, dëgg la. Poste yi tamit, buñ demee ba poste war a am, normalement xam nañ compétence ku nekk ci biir parti bi, ndax parti yi ñu bëri dañuy ñëw dugg si, ñii mën nañ côté bee, ñii mën côté bële, te ñoom xam nañ ko. Waaye nag li si ëpp dafay am ci biir parti yi ay clan. Clan yi day am ñoo xam ne ñooy gën a jege leader bi, am ñoo xam ne dañ ko xaw a sori. Day am lu ñuy wax lobbying. Ñi nga am ne ñoo dax sibooru, ëppam xel, bari pexe, ñaare ñooñu ñooy gën a jigéen leader bi. Te bu parti ñëwee, bu poste génnee, ñooñu ñooy jëkk a séddoo séddu. Donc loolu nekkaat beneen problème ci biir, parce que boo même boo bala nga xam sax nga nekk journaliste, nekk chargé de com ci parti. Boo ñëwee da ngay gis clan yi ci biir, xëccoonte bi ci biir, siisante bi ci biir, ñu jégal ma ceytaane gi. Yow da ngay suur sax, da am na nu muy demee sax, yow da ngay bëgg a doyal.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaw, génn ci état major yooyu.
Waaw, mais climat bu ni mel nga defoon ni xalaat bu kawee dina fa génn. Xam nga borom xam-xam warta doon ku siis, warta doon ab seytaane, warta doon it koo xamante ni dafay suufeel boppam. Ku borom xam-xam, jongante xam-xam rek moo ko war a intéressé, et jongante xam-xam bu amee nag ci la jaillissement lumière di am ak yu ni mel.
Waaw, parce que dëgg dëgg day daal di réer. Waaw, xam nga yenn saa yi bu kilifa juumee, xam nga Matar Seck Mboro dafa ko daan wax. Bu kilifa dëgg buñ koy wër suba ba ngoon ci penc, dëgg gi feeñul, borom barkee juum, dañ ko kaa rus a wax. Ñaare da ngay gis gars yi ñu ci bëri dañ am xel, am xam-xam bu baax ci biir parti yi. Gis ni parti bi mu ngi jëm ci erreur, mais dañ koy rus a wax wala ñu ragal kaa wax, parce que li nga rus ak li nga ragal rek benn la. Waaw, bu ko defee.
Mais ñu leeral tam ne aussi li ñuy foog ne léeg-léeg ak ñi me dëgg la du, xam nga kilifa tam kenn du ko Waaw, sa Sénégal aussi dañoo tàmm di poñe kilifa.
waxe benn façon bi.
Kilifa kenn du ko poñe. Daa am, gis nga, loo gis daa am foo ko war a waxee ca nit kenn du ko yedd ci mbooloo.
Am façon.
Waaw.
Waaw, am noo koy ka war a waxee.
Lu mat a leeral la pour.
Waaw, loolu tamit am na ci solo, ndax am na tamit ay mbaram baraan ci parti. Da ngay gis koo xam day fàq rek daal di wax teel mu musiba. Loolu aussi dafay jox un mauvais exemple ci ñeneen ñi, parce que dañ koy saa di sanctionné, wala ñu mere ko, dootuñu ko tudd, wala yu mel noonu, daal di koy beddi. Ñeneen ñi ëllëg si biir ragal a wax te waxati dëgg. Fekk moom itam na mu ko waxee la.
Dëgg la.
Waaw, yooyu yëpp aussi day am ci biir parti yi. Mu nekk ay façon kilifa boo koy jubbanti aussi dafa am façon.
Daa am façon. Parce que rëdd yi bu ci ne boo jéggee benn bi rek, après dafay feeñ. Ndax autant da nga am liberté interne wala démocratie, autant dafa am discipline de parti aussi.
Waaw, discipline de parti bi mooy bu ñu xasee tënku nag ci lenn, bu boobaa yow doo dem nag wane safaan ba.
Waaw, bu boobaa aussi day mel ni da ngay yàq li nga xamante ni mooy deru parti bi.
Wala nga Wala nga bàyyi rek.
wala ngay wane sa bopp.
Xam nga Sénégalais xamul bàyyi. Waaw, mbir boo ko bugg mënta assumer ak ñoom, da nga war a bàyyi, mais mënoo ne ci biir di yàq tam.
Waaw, tout à fait. Mais moo waral aussi gis nga parti yu bari day dagg. Maanaam nit ñi dañuy tasaaroo ci kaw parti bi, day jur beneen parti, jur beneen parti, parce que dañuy dem ba ki nga xamante ni mënatul a ànd ak leader bi, day préférer créer benn mouvement ba si yàgg mu créer benn parti. Gis nga ni parti yu bëri yu mel ni PDS, PS, parti yu bëri ci ñoom lañ jógee. Ndax loolu nga wax noonu.
Le parti au pouvoir ak ñi mu àndool ci lëngoo bi ak doxalin ñenn ñi dafay xaw a nduru bateau boo xamante ni am na jinax yu foog ni na xëy na day waaj a bënn, ndox mi waaj a dugg, xëy na nañ daw génn. Yow comprendre nga doxalinu ñenn ñi après autant de compagnonnage, autant d'années de compagnonnage?
Waaw, loolu day tubaab mu ngi ko daan faral di wax ñaare bateau bi bu dee commencé jël ndox moom rek, gars yi dañuy daal di tëb. Pour bañ a wax jinax yi wala kañe yi. Waaw, ñu jéggalu. Waaye daal effectivement parti au pouvoir li ñu doon analyser nii ci parti pouvoir la gën a garaaw. Parce que foofa dafa am nag intérêt, pouvoir a nga fa, xaalis a nga fa, voilà, sañ-sañ ak man-man ak li nga xamante ni mooy koom-koom ñu la koy mën a jox. Boo demee nag ba gisatoo ko wala yaakaaratoo ko wala am nga ci lu duun loo denc, nga ne xaaral ma génn bato bi en attendant bu ñële faloo ma mën na teer teel leen a teeru. Waaw, pour man faa am la leen. Yooyu yëpp am na calcul yi ñooñu ñuy def loolu. Donc maanaam li ko waral nag mooy amul ci suuf lu ñu gëmoon ci biir parti bi. Dañuy mel ni ku gëm leader bi alors que gëmuñu ko woon, seen intérêt lañu gëmoon. Donc topp ko ngir loola. Amatul idéologie ci parti bi. Bu njëkkoon da nga naan parti bi kat libéral la, bi socialiste. Ñu ngi koy wax ba léegi, waaye nag amatul dëgg-dëgg.
Non.
Waaw, amatul également école.
Waaw. Ànd yu mujj yi moom ci at yi mujj Sénégal yëpp ay njaxas la rek.
Waaw, bari na ci lool lool dabb daaxe yooyu. Waaw.
Sëñ Assane, Benno Bokk Yaakaar ak ñi ne ci biir ñëpp, ah, mun naa lim les socialistes, waa réew mi ak ñeneen ñi ànd boobu ak léegi ak président Sall. Lu mën a xew, bilan bi benn la, n'est-ce pas? Ils sont tous comptables du même bilan.
Waaw, loolu de moom mooy problème.
Au cas où kenn bëggoon cee berse yoonu bopp, ban discours ngay wax sénégalais, yow en tant que yow politologue, ban discours la war a wax sénégalais?
Boobu discours nag dina jafe. Ndax gis nga sax ku mel ni Idi Seck wax na ne léegi vision Macky dépassé na Diamniadio. Wax man nag laaj naa ko fan la yam, di ko tooñ le président Idrissa Seck, di ko tooñaale. Wax na ni aussi Macky gagné na quatre coupes d'Afrique. Gis nga mu ngi tàgg de bilan bi. Donc li ñu reproché Yankhoba Diattara na pratiquement ñoom ñëpp ñu ngi koy wax. Boo nekkee ci biir coalition daf lay tënk, surtout boo dee gérer le pouvoir. Boo bëggee wëlbatiku critiquer ki nga xamante ni moo jiite coalition ba, day mel ni yow sa intérêt bopp moo tax nga di ko def, mais pas pour intérêt Sénégal. Donc discours bi pour articuler que gëmloo ko Sénégal yi day daal di jafe lool. Waaw, loolu tamit problème la ci ñi nga xamante ni actuellement ni ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Pour ëllëg ak si biir, bu fekkonte ni Macky dafay nekk, le président Macky Sall day nekk, day poser troisième candidature. À partir de ce moment là pour que ñoom ñu jël seen indépendance pour contre Macky Sall nag battre campagne, day jafe lool, ndax il faut ñoom ñu honnêtement, intellectuellement, ñu war a assumer le bilan. Waaw.
Sénégal boo gisee politiciens di doxalee nii nepp, dafa fekk ne ñun suñu wàllu bopp tamit dañ dul topp politicien, maanaam dañoo gaaw a fàtte ci gàttal.
Waaw, effectivement gaaw nañ fàtte, yooyu yëpp mu ngi ci, mais également politique business bi, maanaam jàpp ni liggéey la, jàpp ni wutukaayu teraanga la, tax na alors ku nekk souvent da ngay xool rek yow sa intérêt, doo xool li nga xamante ni mooy intérêt peut-être parti bi nga ne wala coalition bi nga nekk wala intérêt sénégalais yi nga xamante ni moo taxoon nga def engagement politique. Donc li si ëpp daal ku nekk yaa ngi xool sa intérêt bopp. Loolu moo indi affaire transhumance yooyu ngay dégg. Loolu moo indi également parti yu bari, plus de 300 quelques partis politiques ci réew mu toll nii. Alors loolu moo tax pëccëxoo bi metti lool. Kii nekk fii ba yàgg génn nekk fële. Tey boo séenee Guy Marius Sagna ak Mimi Touré, da ngay reetaan. Donc yooyu moo ñu xaw a jaaxal askan wi tuuti ci comportement homme politique yi. Mu mel ni intellectuel u Sénégal, cadre Sénégal, bariwul lu mu gëm. Alors que en réalité loolu warul woon demee noonu, parce que formé wuñu noonu, jànguñu loolu ci école yi.
Ok, en tout cas ñu ngi lay gërëm, sëñ Assane.
Jërëjëf Assane, ñoo ko bokk.
Merci Assane Samb encore une fois ci disponibilité bi ak ñun naatango beneen Thierno Diop bu Dakar Actu. Sëñ Thierno.
Waaw, na nga def fay, sëñ Aliou.
Maa ngi lay ziar ba Hadj Assane Gueye la.
Ah, sëñ Assane Gueye nañ def waay.
Mohamed Ali mu moo ne ci réalisation bi, ñu koy jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi waxtaanee rek wàllu sunu parti politique yi ci biir. Dañuy faral di gis ne daal njiit yi souvent ñoom daanaka, waaw, démocratie daal du am, wala bu amee du demee noonu, maanaam ci gàttal du doon ànd nawle daal.
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Loolu bu nga ko doon jéem a analyser, boo xoolee si Sénégal ci taarix rek, daanaka digg année 90 yi ba tey, boo seetloo parti yu mag seexoon boobu langue politique bi, muy Parti démocratique sénégalais ak Parti socialiste, ci lañ gëj a amal sax daanaka ay congrès yu tax ñuy wax. Xam nga, bu xoolee ñun Sénégal dëkku débat lañ. Même boo xoolee bi ñu naan parti unique de fait ci nguuru Senghor, daanaka moom rek moom moo fi desoon. Après bi mu tasee yenn parti ñii mu exilé leen, comme ñu mel ni ay Massoud Diop. Bon, lu mel ni parti Anta Diop par exemple, mu tas ko, ñu des ànd moom mel ni ay Amadou Mahtar Mbow ak Ablaye Ly. Mais même jamono yi parti socialiste bu desoon.
Thierno, baal ñu nga déplacé wu un peu pour réseau bi gën a neex.
Waaw, jërëjëf.
Allez, waaw, allez-y, waaw.
Waaw, defe naa gën na leer.
Waaw, tane na, waaw.
Waaw, sëñ Assane, bu ñu xoolee donc Sénégal, dëkku débat la mës a nekk. Ci Afrique boo xam ne dafa bëri woon sax ay dictature. Même bi ñu naan parti unique ci jamono yi Senghor, boo seetloo jamono yooyu noonu, am na parti yu mel ni bu Cheikh Anta Diop, daanaka tas nañ ko. Ñi nekkoon nag Majhemout Diop, ñoom Majhemout Diop dañ ko exilé woon. Ñenn ci kàngam yi seqoon politique bi nekkoon ay pra Sénégal, ay Ablaye Ly, ay Amadou Mahtar Mbow, Assane Seck, fekk fi Senghor. Même jamono yooyu sax Union progressiste sénégalaise bi fi nekkoon, mais amoon na débat. Parce que dañu doon def tendance A ak B. Ñi gagné ñooy nekk A. Ñi nga xam ne nag gagné wuñu, ñoom ñu nekk B. Bu ko defee ñu am fi ñuy waxee seen xalaat. Léegi après multipartisme limité bi bi mu ñëwaatee, xam nga. Après débat gën a am, ñoom ñu nekkoon sax clandestin, ñu tere woon leen. Après ñoom dañoo ñëwaat ci langue bi. Waaye nag bu ñu demee ba ci digg année 90 yi nag, la ñu gis benn phénomène bu bees. Loolu mën nañ ko expliquer ay facteurs yu bëri. Mooy parti yi mag yi seq langue politique bi, muy Parti démocratique sénégalais ak Parti socialiste, daanaka amatuñu congrès yi tax ñuy wax. Xam nga ci Parti socialiste 1996 ñu ne congrès sans débat. Mais boo xoolee PDS tam, jamono yi lañ koy def congrès bu mag. Ba sax bi ñu defee congrès ba pare, boo xoolee après législative 1998 yi rek, Ousmane Ngom ak ñu bëri dañoo jógee ci parti bi. Idrissa Seck sax après bi toppoon ci Abdoulaye Wade, boo xoolee numéro 2 boobu noonu, numéro 2 de fait rek, mais du tabbin moom moo ko def, amul benn congrès bu ko def. Léegi nag dama bëgg a wax ne problème mu démocratie interne, foofu lañ ko commencé seetlu ci suñu parti politique yi. Boo xoolee daal, ki moom parti bi moom mooy chef rek. Am na sax appellation bu daan am avant, on disait secrétaire général Léopold Sédar Senghor wala secrétaire général Abdoulaye Wade. Mais yi bees, parti yi bees yi, da ngay gis ne président la ñuy woowee koy jiite, moom dafay falu buur te daanaka sax duggagul ci palais Te dara xewagul.
bi. Te dara xewagul.
Boo xoolee moom donc mooy buur après di bumi ci parti bi. Donc de manière générale da ngay xool tey suñu parti, bon, parti bi jiite tey, incarné en tout cas destin au Sénégal, di Alliance pour la République. Est-ce que mos na dem congrès? Def naa mosul dem congrès.
Structuré structuré wuñ ko sax.
Boo xoolee Voilà, Djibo Ka, voilà, parti bi Renouveau. Boo xoolee ay structure provisoire la mos a doxee. Ah, et cetera, et cetera. Parti socialiste sax tuuti moo doon jéem a sauver meuble yi. Ba ay 2014 ak yooyu. Bon, peu ou prou doon na am ay congrès yu mel noonu. Mais daanaka ba tey sax taxul ñuy wax quoi, parce que ki nga xamante ne moo jiite parti moom toujours bu ne weex na da nga naan tàll, bu ne xonk na nga ne cur, bu la ñuul na nga ne ku ko boo ko mënul nga dem. Bon, foofu nag le problème mu démocratie interne véritablement commencé daal ci lañ ko commencé.
Est-ce que Thierno, ñoom du dañ ko def pour jël ay raccourcis? Xam nga parfois ñu bari yenn yi pour ñoom dafay genre dañuy délesté wu rek, pour ñoom daal nan falu rek quoi, waaw.
Waaw, xam nga defe naa sax.
Parce que xam nga parti bu am organisation bu ni mel, naam diisaay dina ci am, mais au moins dina lu wér a fay génn, xam-xam moo fay génn, ànd bu dëggu moo fay génn.
Waaw, xam nga boo xoolee dañ naan il faut que le pouvoir arrête le pouvoir. Nit boo ko bàyyi rek mu am pouvoir bépp rek, da ciy abuser après. Tout individu qui a du pouvoir est tenté d'en abuser, comme ni ko Montesquieu doon waxee. Mais état, mais dafa am pouvoir de réglementation. Da nga fàtte ci at yi ñu génn rek, Abdoulaye Daouda Diallo bi muy gàlloo wàllu ministre de l'Intérieur, dafa naa 2015, mais doon na wax affaire financement parti politique yi. Doon na parti yi normalement dañoo war a dem ay congrès. Loolu je crois que c'est une, boo xoolee, obligation la bu ñu war a def. Mais après génne woon na benn directive, ñu ne peut-être parti bu nekk sa comptabilité ak yooyu sax chaque at da nga koy génne. Mais ci commencé Alliance pour la République, loolu defuñu ko. Boo xoolee donc ñoom mosuñu ko def, boo xoolee xam nga. Léegi débat wu rationalisation des partis politiques depuis Cheikh Tidiane Sy nekk ministre de l'Intérieur, boo fàttali ko bu ñu voté après 2007.
Mais débat boobu yëkkati woon nañ ko, après dañ koy tegaat ci suuf. Mais nag, de manière générale, xam nga li ñaan le système partisan nag, bu ñu waxantee dëgg, moom la ñu war a revoir. Loolu du Sénégal rek, boo xoolee ci àdduna bi daanaka dafa dee. France, Macron li ko fal mouvement la. Bon, de plus en plus ay mouvement la ñuy gis ak parti yi mag yi. Même boo demee France, le parti socialiste dafa tas. Ba tey kenn xàmmeetu ko. La droite aussi dafa tasoon tas bu bëri ba 2002 ñu créé Union pour un mouvement populaire quoi, UMP. Bi Sarkozy mujj jiite woon. Mais même après loolu sax, boo xoolee tasaat nañ. Donc système partisan ba pare la ñu war a xool ndax méngoo na ak monde moderne. Waaw, ak fi jamono toll. Parce que de manière générale loolu, même bu dul Sénégal, fu bëri ci àdduna bi tey, ba dañoo gis ne daanaka système partisan mi ngi nërmeelu. Mais tamit roy dàq, roy dàq quoi. Xam nga lu tax may roy dàq mooy ñun war nañu am suñu mode, benn grille boo xam ne ni moom la ñuy doxee. Mais pourquoi toujours rek ñuy xool wàllu bitim réew? Mais Sénégal amoon na ay institution précoloniale et même coloniale. Maanaam tey boo xoolee suñu nguur yi fi nekkoon, nu mu doon doxee di am ordre, dafa daan am débat. Parce que lenn li affaire jikko la quoi pour man. Lenn li affaire civilisation la. Mais ñooñu dañoo amoon civilisation, dañoo amoon ay espace de débat. Boo demee ci Kayoor gii di par exemple wala Bawol, dafa am fu ñu daan tuddee sumpas ngàññi. Képp koo xam ne da nga def loo xam ne gàcce la, dañ la fay xasee. Ba après maanaam boo nekkee ak say nawle li nga xool noo war a doxee.
Non.
Parce que wàllu xëccoo la ñuy wax.
Ñun kay Thierno, foofu sori nañu lool sunuy valeurs yi maam yi woon.
Suñuy valeur maam.
Léegi kay moom nañ ko def rek civilisation universelle na ñëpp rek. Maintenant am pour amoindrir les dégâts. Xam nga aussi ànd balaa xam-xam ba gën a bari, ay kuy yu bari seq ko, mais contraire bi tam, ay kuy yu bari bu nu seqee, da ngay gis kuy mu ne di jéem a xëcc sa tànk morom. Loolu moo fi xew souvent ci yenn yi.
Waaw, mooy moom laa doon wax.
Finalement ay dualité, ay retard, malheureusement pour les populations, ñu baal ma, qui ne s'intéresse à rien. Ñoom gaa ñoom, waaw, ñoom daal nañ génn rek yori drapeau ak tàccu ñenn ñi.
Waaw, xam nga dafa am benn buuru français, Louis XIII, moo wax naan: "Je ne serais pas roi de France si j'avais les sentiments des particuliers." Yow bu ñu la jiiteel rek, yow yaa war a tànnal nit ñi pour nga mën leen wax fi ñuy jaar suñu taarix. Maa ngi doon wax sànq suñu taarix, maam Thierno Souleymane Baal. Bu daan séddale, day mës a séddale, ku nekk mu ne lii mooy sa wàll. Ñu gis ne moom waxul lu moom. Dina ko: "Thierno, yow lan mooy sa wàll?" Mu ne: "Sama cër mooy li ngeen ne ma séddaleel. Waaw, li ngeen ne ma séddaleel. Man loolu mooy sama cër."
Kenn, waaw, xam nga loolu kenn amul payam.
Waaw, mooy tey waruma xëccoog yéen dara. Mais fii tey, waaw, fii tey nag léegi, li nga xam ne nii sungu fu njël, ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn bugg ko aakimoo à chaque fois. Mais finalement loolu du dem. Loolu li muy andi mooy après blocage lay andi.
Très bien.
Boo xoolee ñu ko mës a def ñëpp après parti socialiste bi ñu taxawul dëgg-dëgg wax ci seen organisation, xool façon tabine, après ñu génn ci loo xam ne mooy premier système bi, dañoo nërmeelu. Mais parti socialiste, parti démocratique sénégalais, lu mel noonu boo xoolee moom moo ko daaneel. Tey ñu ngi naan Alliance pour la République. Ñoom ñooy structuration sax far horizontale. Li ma jaaxal nag mooy dañ naan amuñ structure te am na directeur de structure mu tudd Mbaye Ndiaye. Xam nga vraiment loolu dafa bëri ay paradoxe. Mais lu mu ci mënti demee nag, démocratie dafay màgg. Il faut que loolu tey ñi nga xam ne ñoo seq langue politique bi, parce que nga baal ma suñu Assane, xam nga lu mu jur tey? Mais ñen ñooy politique finalement? Boo doon xool ci ndaw yi par exemple, bu njëkk da nga naan Djibo Ka parti socialiste, muy cadre bien formé, wala Khalifa Sall, wala Babacar Mbaye, yàlla ko yàlla yërëm.
Amiin.
Boo demee parti démocratique sénégalais mi nga fekk ko fi mel noonu. Mais tey ay ñuy saaga ak yooyu, boo xoolee ñoom ñooy incarné politique bi de plus en plus.
Maanaam aucun niveau daal.
Amul waaye, parce que amul cadre formel. Amul ay instance yoo xam ne day de validation, loolu moo amatul.
Thierno, ñu jeexale ponk benn bi rapidement. Idrissa Seck, Macky Sall, ànd bi fan la jëm?
Waaw, Idrissa Seck, Macky Sall, mooy comme li ñuy wax nii rek tey. Boo xoolee tey, voilà, Macky Sall mooy président de la République Sénégal tey. Mais même ci management dafa am lu ñu naan comité de gestion des carrières. Tey boo nekkee société bu mag multinationale, war nañu mën a réunion ne kii moo war a doon après directeur bi. Boo xoolee gis nañ ci moom qualité yi ak yooyu. Mais nag bu Macky Sall taxawee mu ne moom warul am nu mu tuddati, gisul nu mu tuddati, waxul dara ci succession, mu ne nii wii d'abord, nii non sax. Ah, mais foofu dafa tëj débat bi. Léegi nag man li ma jàpp mooy Idrissa Seck dégg ko póot xamul yaa ciy naan. Idrissa Seck war na xam luy nax ci politique ak yooyu, am na fu mu jaar ak Ablaye Wade. Damaa defee nag bu fekk see Macky Sall rek, parce que bul fàttali ne moom bi Macky Sall rek nee na dootuma amati patron lu dul peuple sénégalais, maanaam moom kenn waratu ko jiite lu dul moom mu nekk président. Kon Idrissa Seck lan lañ ko war a dig ba mu fàtte loolu lépp ñoo fekk ci Macky Sall?
Malgré du loolu la wax de, li ñu dégg daal ci gémmiñam bokk na ci réew mi ak jàmmi réew mi ak fi àddina toll ak wërngalu safara bi ñu ne moo tax moom mu doxalee nii.
Mais loolu laa doon wax justement nag. Léegi bu ñu xoolee ak li ñuy wax yëpp ci formation politique APR, bu dee boo xoolee ba xool rek, Macky Sall ni mu ko tëggee mooy genre boo xam ne bi dafay inhiber toute ambition ci ay lieutenant ci biir APR. Réellement war nañ poser débat bi: kan la Macky préparé boo amut? Sànq may naa la UMP à la française, mais genre boobu, modèle boobu noonu am nañ ko fi diggante Lamine Gueye ak Senghor. Ay nit di xëccoo ba si yàgg àndaat. Léegi moo tax man ma defe ne bi Idrissa Seck fekk jee Macky Sall, format boobu noonu pour peut-être ñu intégrer perspective de retrouvailles de la famille libérale. Parce que Idi moo ko jëkk a théorisé dès 2018 ci bisu Korité ca Thiès. Mais ki nga xamante ne Macky Sall tam moo fi doon wax Basé Gloria, dafa mel ni ne famille politique boobu sociologiquement moom moo ëpp, xam nga. Waaye léegi nag il faut ñu def attention. Loolu Idrissa Seck wax lu jar a bàyyi xel la. Man je me dis que par delà même Idi ak Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar en tout cas ñi seq politique bi war nañu mën a toog tey xool cadre boo xam ne bii pour pérenniser benn système la, pour pérenniser stabilité dëkk bi la, parce que loolu mu wax noonu dafay dëgg.
Am un débat franc et puis que ñoom ñu nekk au même niveau d'information. Parce que am na ci ñoo xam ne xëy na naam ay kilifa lañ, boo leen yeewoon xamuñu fu président jëm.
Waaw, mais parce que en précondition, tey débat bi li mu postulé mooy le départ, toute affaire cessante de Macky Sall, mu ne damay dem d'abord. Waaw, non, loolu xam nga man débat bi ñu def ci troisième mandat di ko jéem a wugri, démocratie dafay màgg. Abdou Diouf dafa andi avec le code consensuel limitation des mandats. Arrangé tu ko politiquement, mu tas loolu. Revoir loolu noonu, xam nga dañ ci promesse am. Ablaye Wade def ko moom tamit, andi référendum pour esprit bi nekk limitation des mandats, mu dañ ci. Mais je crois que fan foofu nag Macky Sall war ta mën a jaaraat foofu noonu, surtout koo xam ne nii dafa bokkoon ci li ko gën a fal mooy dafa bokkoon ci xeex contre troisième mandat. Dès lors nag, man donc man dama bokk si ñoo xam ne dama jàpp ne demu Macky Sall loolu précondition la d'abord. Bu ñu réglé demam ba pare nag, ñu doon avec franchise, am na ay kàngam politique ci APR. Aly Ngouille Ndiaye kàngam politique la. Amadou Ba, bon, am na lu ñu ko mën a prêter politiquement, donte élection yi mujj yi yëpp fi mu dëkk par exemple dañ ko fa gagné ak yooyu, mais loolu rek doyul, mën na am base au niveau national. Dama bëgg a wax ne Idrissa Seck tamit légitimité historique la moom, boo xoolee la gën a nekk légitimité historique, mais au regard de son parcours, au regard des enjeux tey, qui doit incarner le destin du Sénégal au milieu de cette ceinture de feu que vous évoquez là, au milieu de bouleversement géopolitique nga xam ne ce qui se passe en Ukraine a forcément des répercussions tey au Sénégal, au milieu de ce monde en recomposition géopolitique, tey ñëpp di xëccoo, tey kan moo war a nekk un homme d'État dans la posture de Léopold Sédar Senghor par exemple, parce que foofu la ñu tolloon. Ba moom tam mu composé avec ses contemporains ba dimbale Sénégal.
Très bien.
Ñu traversé guerre froide bi.
Ah, macha Allah.
Ba et cetera et cetera. Donc je crois que
Jërëjëf Thierno, waaw, waxtu bi moo ñu dab, waaw.
Très bien, kilifa yi mel ni Macky Sall ak Idrissa Seck lañ ci bàyyi xel baax a baax, sëñ Assane.
Jërëjëfati Thierno Diop, jërëjëf Thierno Diop bu Dakar Actu, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Assane Samb jiite yéenekaay bi di Réew Mi ak yéen ñu doon teewlu waxtaan week rajo Futurs Médias. Jërëjëf Ablaye Yacine, naka noonu ak Mouhamed Ali Mouba. Ñu yendu ak jàmm.